Abadan bu ngeen sàggan di tuumaal Yàlla. Ay dëkk yaa sababu lu leen te bu leen sukkandiku yëngu ya. Sabab lu leen te bu leen sukkandiku yëngu ya.
Sorotika Yato ya qawmi bila amali te boobu nu dee sunu ñaan ñi di dee.
Sika. Aya sababu lu leen.
Waaw.
Te bu leen sukkandiku yëngu ya. Sabab lu leen te bu leen sukkandiku yëngu ya.
Inna du'a silahul mu'minin ajal bu leen ko xeeb te di soo guddi guddi
Bëccëg ya sababu lu leen.
Waaw.
Te bu leen sukkandiku yëngu ya.
Waaw.
Sabab lu leen te bu leen sukkandiku yëngu ya.
Fa inna rahmata rabbi xiina natlubuha borom la ko xemem ya.
Waaw. Dëgg ya sababu lu leen.
Waaw.
Te bu leen sukkandiku yëngu ya.
Waaw.
Sabab lu leen te bu leen sukkandiku yëngu ya.
Tabaarakallah. Maam Khalifa nee na bi nga demee ba am métier ba wut ko ba pare, nee na bu ko sàggane. Moo tax mu ne man kaana daa xirfatin fal yuxyiha abada. Nee na boo demee ba am métier, dee ko dundal. Noo koy dundale? Mooy nga di ca yëngu. Waaye doo wut métier, jàng ko ba am ko, teg ko di tege, dem di defi leneen. Am na ñoo xam ne ci ndaw ñi am nañ métier, waaye dañ ko faa wàcc. Maam Khalifa nee na la bul def loolu. Ñu ne ko lu tax? Mu ne yëngu ci métier di ca amee dara moo gën nga sàggan. Loo ñàkk di tuumaal Yàlla naan man damaa amul wërsëg, damaa tëju, ci ma nekk daf maa jigut, suñuy rab dafa àndut, lu ne nga wax ko. Nee na ak dëkk yi nag mbokk moo am tuumaal. Xanaa xamuloo ne ñaare ku yënguwul ci métier, amuloo dara, ñaare li gën a bari day añaan, day soxor, day defe ne bu ñàkkee nit ñee ko ko teg, te moom moo deful dara. Mas ngeen a gis ku mën a faj ay soxlaam di soxor wala muy añaan? Déedéet. Foo ko fekk ki nangu wala def dara du yàq du yaxaas.
Fekk ma tëdd.
Waaw.
Dafa jóg toog, jox ma ñaari loxo, ma na nga dëgër.
Waaw.
Na nga dëgër, jox ma ko ñetti yoon, na nga dëgër, na nga dëgër.
Mu ne sama papa sëñ Alaaji keroog bu ñëwee ne ko am naa liggéey, dafa jóg te koo fekkoon mu tëgg, dafa jóg toog ko ñaari loxo ne ko na nga dëgër, na nga dëgër. Soo amul métier, moomoo sa kàddu, sa waaw kontut, sa déet kontut. Soo amul métier, lu neex nit wax la, même bu dee sa gannaaw la koy wax. Soo amul métier, buñ la ko waxee, buñ la ko waxut, nawuñ la. Soo amul métier, lu la nit jox dana la ñaax. Soo amul métier, wax dëgg du la yomb. Soo amul métier, duñ la déglu. Bu ñëpp àndee nag amuñ métier, fu àdduna bi jëm? Waxuma àdduna bi, dem leen ci benn famille rek, ñëpp toog, kenn amul métier, wala nga dem ci dëkk, kenn amul métier, fu mu jëm? Moo tax am métier farata la. Kon maam Khalifa nee na ndaw ñi ku ci na ngeen fexe ba am métier, waaye ku ci am métier na ko téye. Métier mën na doon mbay, mën na doon commerce, mën na doon menuisier métallique wala bois, Mun na doon bépp métier boo xam ne sharia bañu ko, nga di ci yëngu, di ci am lu lew, di ko dundale sa njaboot. Cheikh Al Hadji Malick mi ngi dem Ndar 1876 la dem Ndar. Bi mu ñëwee ak donga la di jàng, pareegul, nekk kër góor gi Ahmad Ndiaye Mabé ci daara ji. Mu am ñu koy jàppale, muy góor gi Masamba Jéeri Jeng, may na ko soxnaam, soxna soo xam ne juróom-ñetteelu fan muy jouru ngént bi la ko ko may. Waaw, ku mel ni góor gi Ablaye Seck, ku mel ni góor gi Dame Seck, ñii ñoo ko doon jàppale. Cheikh El Hadji Malick di jàngale, di taal sondeel ci guddi gi, donga yi di ci jàng. Mu xëy sondeel yi jeex, mu yónnee ci butigu naar ba ne ko lebal ma sondeel. Xam nga lu ko naar bi wax? Du ma la lebal sondeel, gisuma la ci métier. Dong bi ñëw wax ko Maodo ne ko nee na du la lebal sondeel, gisu la ci métier. Wax ji nan la def ba yegg ci Mame Samba Jéeri Jeng? Cheikh El Hadji Malick mooy nettali, sëñ Alaaji ko bind jële ko ci góor gi Maxtaar Sall, mu xaddamu Cheikh El Hadji Malick. Góor gi Masamba Jéeri Jeng dem ca boutique ba jënd paquetu sondeel indil Maodo. Maodo guddi googu nelaw ndax joma ko ñulu. Mu ne nekk fi ci daara ji di jàngale, ñu di ma jàppale, di ma yoraaleel sondeel bu may jàngale, xajut ci derati Maodo, dawul xaalisul Mansour.
دم خالص لا يقبل الحمل ذرة من الدين عون للأحباء وحسده.
Gis nga xasida boobu, Serigne Alioune Guèye moo ko jooyee Cheikh El Hadji Malick. Daf ne damul Maodo deret la joo xam ne xaalisu deret ju set wecc la. Lu mu ci teg?
لا يقبل الحمل ذرة
min at-tayr.
من الطين عون للأحباء وحسده.
Mu ne Maodo deretam sell na sell boo xam ne li ngeen di wax dara muy atome, muy lu dem ba munta séddale kóoti fépp suuf neexut a séddale de. Serigne Alioune Guèye nee na dereti Cheikh El Hadji Malick fépp suuf ci gàcce xëju ci. Maodo ne man gàcce gi mënuma ko yem, man mënuma toog fii di jàngale, ñu di ma jàppale ci dépense, di ma yoreel sondeel bu may jàngale sama ndongo yi. Waaye xam nga leen ca teg: awnun lil ahibaai wa xussadi. Nee na Maodo ki ko sopp ak ki ko añaane la yemale, suy dimbali ñëpp lay dimbali, lu ci am xejj ak seen. Kon métier il faut que ñu wut ko. Loola moo waral nag mu ne comme man awma capital pour commerce, nan lay def? Damay dem bay parce que moom laa xam. Ak moomu la dem méngeen booy nawet fa pour bay ci nawet bi, bu nooree mu am lu mu jàpp. Booba góor gu ñuy wax Ndaraw Booy mooy chef de village bu Méngeen Booy. Méngeen Booy mi ngi ci Waalo, fi la Lac de Guiers gi daanaka fi la jeexe, fa lañ sose wolof. Moo tax ñu naan waa loof, ñu ñëw wàq ba yàq baat bi ne wolof mooy fi géej gi loofe. Tubaab yi Ibrahima ñooy wax Lac de Guiers, wolof yi géej gi géej la ñuy wax. Foofa la ñu sosewu làkk wolof ci Njaajaan Njaay, fa la dox mu neex ma ne. Kon métier il faut ñu wut ko.
Maam Xalifa ne tarku tasabbubi qul min suui ma adabi. Nee na doo yëngu ci dara, nee na ñàkke teggin Yàlla la. Ñu ne ko nu ñuy def? Mu ne da ngeen di sabablu, da ngeen di sabablu. Mooy lan, Xaj Mansour? Mooy wut dara. Xaj Mansour, da ngeen di sabablu wut dara, mooy wut métier. Mu ne te bañ a sukkandiku ci yëngu yi. Loolu mooy lan? Toog rek di wolof yi li ñuy wax, Yàlla gémmiñ gum xar def ca dara. Ñu wax la nga ne man damaa def tawakkul. Sukkandiku boo koy def, da ngay def li la war, li nga mënul ngay bàyyee Yàlla. Waaye dafa war gëleemam ba yegsi ci kanam Yonent bi ne cëpp wacc laab bi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko lii nag? Mu ne ko dama sukkandiku ci Yàlla. Mu ne ko iqil wa tawakkal. Da ngay yeew sa gëléem gi ba pare soog a sukkandiku ci Yàlla. Da ngay xëy ubbi boutique bi, xëy dem ci tool bi, xëy dem ci atelier ba, soog a bàyyee Yàlla nag sa bopp. Ndax wërsëg yi moom nee na la wa ma min dabbatin fi l ardi illa ala Allahi risquha wa yaalamu mustaqarraha wa mustawdaaha. Mustaqar mooy fi mu ko natte ne at mi temps nga ciy jot Ibrahim, loolooy mustaqarraha. Bi mu ko nattee ba noppi, fi mu ko déposé mooy mustawda, mooy dépôt. Da koy jël tas ko. Ibrahima Dieye dana la wéef 10 000, diw dana la wéef 2000, diw dana ne demal ci boutique ba jël saako ceeb, diw nangam. Gis nga heure bi la ko waa ji war a joxe, war koo génne ci dépôt bi ko Yàlla dépôt, du am jàmm. Xel mi ngay yëg mu ne tag, mu ne tey diw dama ko war a yónnee diw, dépôt Yàlla la, il faut nga dindi ko, nga daal di dem jël ko yónnee ko ko. Fekk budgétisé woon nañ ko, mooy nattoon nañ ko ne temps la, déposé nañ ko fenn, foofu lañ koy jëlee nag nga jot ci. Waaye la ko fay jëlee effort la, mooy yow da ngay yëngatu. Moo tax xëy toog baaxul. Da ngay xëy rek jóg di dem dajeeg nit mu jox la dara. Waaw, kon toog baaxul. Xale yi nañu fonk métier, wut ko, waaye bañ koo sàggane di ci yëngu. Mu ne inna raja la fi waadin kada tamau. Del tegtaloo dara sooga yaakaar daju alal ya. Xëy rek am sa soxla, bëgg am dépense, toog fi nga toog, déedéet. Da ngay xëy yëngu ci dara sooga yaakaar ne danaa am dépense, waaye toog fi nga toog naan Yàlla dina ñëw. Yemu ca nga yàccaaral di ndaw, wutoo métier, di waññang waññang yi doye di fu ne nga ne fa naam daraame, lëjël nit ñi ba pare loo ñàkk nag di tawat man kay munumaa am dara. Maam Xalifa ne leen daru shikaayata, bàyyi leen njàmbat li. Yaa qawmi bila amalin, bàyyi leen toog ne tugg tey toggulu ba noppi di jàmbat lu ngeen ñàkk ne amuleen. Kon mbokk yi, il faut que ñu bàyyi xel métier. Ndaw day wut métier, ndaw day wut métier. Serigne Babacar Sy bu ma saana ñëw ci jàkka ji fekk fi ndaw mbalaan moo lal mu toog, day ñëw ne ay demal liggéey. Seydina Omar bu ma saana ñëw ci jàkka ji fekk ñu julli ba pare, mu fekk nga toog ci jàkka ji, danaan la loo fi def, ngay nakk nakal, moom yaram lay jël ne la est-ce que xam nga ne Yàlla du taw or, du taw xaalis, jugal nga dem liggéey.
Ku ñuy wax Abu Umaama dafa ñëw toog ci jàkk ji ndax jaaxle ci heure bu dul heure julli, parce que yonent bi xamul loolu, saxaaba yi xamul loolu. Yonent bi fekk ko fa ne ko: mais looy def fii ci heure du heure julli? Mu ne ko: xanaa jaaxle ak stress wu rek te bëri bor. Mu ne ko: danaa la jox ak ñaan, waaye da ngay dem boole ci liggéey. Ndaw ñu bari nag léegi kocc koccal moom la ñuy liggéey.
Bul nit ci sag joxe ku lay gane ka yónnee ki ndaw. Xamal ne ñun dey duñu laaj ñun gaayu Tiijaan.
Dem leen.
Sëriñ Haadi ne bul nit ci sag joxe ku lay gane ka yónnee ki ndaw. Xamal ne ñun dey duñu laaj ñun gaayu Tiijaan. Bu yéene sellee, bu soobee Yàlla des na ko man. Segam liggéey nga bu baax te roy ci Tiijaan. Bu yéene sellee, bu soobee Yàlla des na ko man. Segam liggéey nga bu baax
te roy ci Tijaan.
Adine na ngay yaram gone yow tey war
maalu mag ca sawar,
ndax loolu
mooy yoonu gaay Cheikhu Tijaani.
Son nag maram xiif te sakku Yàlla
soo ko deful bul seenu barke ak ngërëm ci yoonu Tijaani.
Nattal ci
ak daali pas pas jëf ji yu amul maasalam yeewul yow lii lan lay may ci Tijaani.
Muñal ci say ñaari
waajur sàkku seen ngërëm tey moytu seeni mer yaakaaral ci seen ñaane.
Bu leen di bassa
Bu leen gëttit sa wax ne day nooy ngay toroxloo te def na Yàlla santaane.
Soo dee teeral ñaala
Sa yoo tere danga gis doom ju baax bi la may sam xol di kontaan.
Adine soo màggalul ñaala
Jërëjëf sa yoo tere danga gis sa doom ju bona bona
bon ngay ñaxtoo gañe. Adine farlul ci say ñaari waajur
sàkku seeni gërëm tey muslu seeni mer yaakaaral ci seen ñaani.
Adine del musulu tey musule waaw foo gis gaayu yow yu amul joxal dërëm muy gërëm tey sant Adine yónnan ba neena ku nay day dallu aljana ak mbindeef ya ak Yàlla ñoo ko kandi.
tey ñaan.
Adine te neena ab tabtal soore nag naari tagakat jege na
Bur Yàlla
ak nit ña ak jalla Adine am fulla moo
ridwaan. di la war ndax moom la du yore kër gi ak dogal waaye doo xaatinim
Adine muñal ko muñal ko fellal yey yey waaw ak
ak xoolam sa xol déggoo ci waxtaan.
Adine jabar suude bare
Mu daan waxal te wul di moom lu rafet koy dal nga koy daan.
Adine wattul ma ndaw su rafet saa yu toogee ci sa wet jógal te gaaw ne baret daw moytu Adine seytaane nee na
seytaan. di ak fettam te daanu
waaji seytaane
daanaka dootul sàcc day daan.
Adine ya Cheikhana
Ahmada Tijaan ñu màggal Cheikh ne nga jolli na foo ma fa baawa.
Cheikh Tidiane yaa am jaloore yu yaa am ngëneel.
rëy rëy
Cheikh Tidiane yaa rambi
yaa jara way yow Cheikh
Waru rangooñu kuy ñëw ay mar yow Seexu Tijaan. Tijaan, Yàlla la def nga di sangub lawliyaa yi, Yàlla na ba moo la ko wax yow Seexu Tijaan. Tijaan yéen nan ba tallal na
Baaraamu ku dikk baaraam ba ca sës di wax ci sawru ak kuru am lu kéemaan.
Tijaan, sawru gi mooy tëbb yi xéewal yu yaatu yi wërsëg yu sell. Est-ce que Seexu Tijaan? Tijaan ta sax su fekkoon du yow fii ab nawet du fi am fa ay njariñ di fi feeñ yow Seexu Tijaan. Seexu Tijaan joore xeere tax ne am na ay sukku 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 darbat la bul xanna noor ci yoonu Tijaan. Gaa ñooñu ñoo mel ni aw xanna noor ne meel waayu xamul ba jóg di leen wàllu yoon ci Seexu Tijaan. Adine moo dir te xam paddu xaale dig dang xaale mën a jëf xaale doon mamiya xaale lambo moo ci Tijaan.
Tabaarakallah, Mansour, na Yàlla ubbi dënn yi. Waa leen góor, tabaarakallah. Xasida bi ñu tàmbali léegi muy fi sëñ Haadi waxe bu yéene sellee, bu soobee Yàlla dees na ko man. Ndegam liggéey nga bu baax, ndegam liggéey nga bu baax, ndegam liggéey nga bu baax. Sëñ Haadi ku nangu woon a liggéey la. Sëriñ Haadi Touré bi muy sanc Faas gii tey, bu doonutoon jàmbaar du ko sanc. Booba la fay nekk ak Maam Abdou. Gis nga sëñ Haadi bu fajaree ba mu jóg, mbubbu ndemaan toolam lay jiital, jël mbubb mi muy jullee teg ci kaw. Gis nga bu demee jàkk ji ba jiite, buñ ne assalaamu aleykum, mu wutali néegam. Bu duggee ci néeg bi, mbub mi mu doon jullee la naan futeet wékk ci porte-montre bi. Loo gaaw gaaw sëñ Haadi lay njëkk ca tool yi.
Allahu akbar.
Soo ñëwee fas woo yore di bay ba mu jeex ndax tappale, mu ne yeewal fee weneen a nga ne.
Allahu akbar.
Machine boo bayee bal illeer damm, mu ne tegal fee beneen a nga ne. Rang moo yor ba mu dagg, mu ne tegal fee meneen rang nga ne.
Liggéey loolu.
Bu nawet masaana jot, day def toolu ñam bi, diggante ñam bi gu ne ak moroom ja 50 centimètres lay doon, mu defal ko ñeenti bunt. Fi mu toog biñ ko jëmbatee ba noppi, Ibra fi la koy calculer ne la tant de tonnes lay doon bu ñoree. Li mu la wax ci ay tonnes bu ñoree, ñaari ay kilo lay ëpp wala moom lay manqué. Ñeenti buntu yi mu ko def, day xool waa yësi ñi fare ci buntu cam penku, xam na kër yi fi ne ku ne looy njëloo ci yitteem. Kim teg foofu danaan ko kër diw bu ñëwee gasal ko 1 kilo, kër diw gasal ko kilo liibar, kër diw 2 kilo. Ñi jóge fii ci bunt bii la ñuy duggee, ñi jóge fële bunt bii, ñi jóge fii bunt bii, ñi jóge fii bunt bii. Ku nangu woon a liggéey. Moo tax bi mu demee Makka daf ne fii ñëw fi jar na fi ñun. Déet sar di dee fi la fay. Moo jar di jaay ay boutique, moo jar boy tooloo. Nee na dem Makka bu ko def ci ay taaba taaba.
Nee na jar na nga dem di sàmmaan ñu di la fay ba nga am loo demee Màkk ndax liggéey. Jar na ngay commerce ba am ci loo demee Màkk. Jar na ngay bay ba am ci loo demee Màkk. Ku nangu woon a liggéey la moom Serigne Hadji. Ndokk bi ko ay njabootam dolli. Duñ sonal kenn ci leetar wala laaj hadiya. Jaalu rawmal hadiyati xirfatan.
وقد جعلوا روم الهدية حرفة تهادوا بها سر عظيم غنائه.
Xam naa ci lay maasale.
زمان طموح العين دون قناعة.
Waaw, sëñ Mansour, bi nga may laala rek, bi nga dooloon rek nga xam ne ci lay maasale.
وقد جعلوا روم الهدية حرفة.
Rawmal hadiyati Cheikh El Hadji Malick nee na fii laa gisee ay nit ñu tudde seen bopp, yaa xam yow ci sa xel wëndeelal loo leen di tudde, yaa xam. Laaj hadiya lañ def métier. Maodo na ne fii laa ko gise ci Sénégal. Te kat moo wax feneen ne la wala tutaalibu min al qalil wala min al kathiri ya xalil. Daf ne alali taalibe yoonu sëriñ nekku ci. Lu dul lum toog ba xelam daj la, fekk mu joxe dépense, amul bor, mu yëkkati ko ci xol bu sedd. Maodo boo ko masaana indil hadiya daf naan ndax fay nga sa bor. Moo tax sëriñ bi muy way ci tariqa bi daf ne fay sa bor ba mu mat soo ko hadiya ci tijjaan yi. Tariqa bi lu bëri lu ci xew bàyyiwuñ ko fi woon, nga wax ko nga bañ ko wax, amu ci woon. Te boo waxee kooku mu ne la man fa Maodo tegoon tànkam laa teg sama tànk, tegu ko fa, tegu ko fa.
وقد جعلوا روم الهدية حرفة تادوا بها سر عظيم غنائه.
Maodo nag nee na man li ma si jaaxal mooy dañ koy muur tudde ko leneen. Dañ koy muur hadiya jooju ñu lay laaj, nee na dañ koy muur tudde ko leneen. Xanaa xamuloo ne bëri na kuñ lay wax ci tànt yi naan la mooy Maodo, du Maodo. Ñoom ki ñu la bëgg a wax lañ lay wax. Wax la Maodo jarul yenn yi, demal ci lim bind nga wax ko nit ñi koo koy Maodo. Waaye ñëw fekk li nga bëgg a dégg waa ji wax la ko, ndax yëngal sa xol lu ne ci sa poos mu jël ko, wala bañ nga mere ko. Naa fekk mooy def loolu. Bëggoo kenn mere la, mere ma, ma ànd ak Yàlla. Cheikh Al Hadji Malick moo tax mu daan wax mbooloo mu wolof du ma ci basé wu. Buñ la taxee tekki saw sàkket boo koy takkaat nee na duñ la jàppale. Su ko defee nag liggéeyangoo pour bëgg jël temps bi rek balaa julli gee jot, ndax dañu bëgg a tënku ci sharia. Du 9h20 dafa naa lañ julli wala 19, ah 20h20 la ñuy julli, ah waaw. Def nañ musiba de. Maa ngi doon jàpp 21h kon kii bee ñu jàpp. Waaw, Ibra bu layal loolu naan ay ñu ci waxtaan. Xanaa dañuy gaaw kon rek. Maodo kat moo wax ne wa taariku awqaati li xidmati cheikhihi ka aabidi asnaamin bi duuni miray. Góor googu jàngale ko jafewul. Ay gars yi dañuy ñëw di wër sama nopp baa ngi nii, nga bëgg a wax mu ngi nii, nga ni question yi lañ ko jël rek Hadj Mansour. Kon nag loolu mooy magar fegu waa yëfi. Bu ko defee yéen.
Waaye Mansour Fall, Hadj Malick Fall, jërëjëf. Fa tabaarakallaahu, yal na Yàlla ubbi dënn bi te leeral ko te yokk xam-xam bi te barkeel ko. Yal na Yàlla def ñu dégg ak topp. Fa tabaarakallaahu, thème bi jox nga ko ak xam. Lu ñu ci dellu daanaka amu ci, mën na su ko jeexal nag. Fa tabaarakallaahu, dafa mel ni métier yi bëri na de, junniy métier bëri na de, Alaaji Mansour, waaye bëri na de.
Waaye dafa mel ni Sénégal wala boog Afrique, métier mbay moom moo ëpp suñu métier. Waaye nga bay ba noppi, nga am sa gerte wala nga am sa dugub wala nga am sa basaab, ñu ne la nangam lañ ko jënde. Loolu moo doy waar. Waa bitim réew seen marchandise buñ koy indi, nangam ne leen koy jaay lañuy wax ñun. Te ñun nag, ñun li ñu bay war te jëriñu, nangam lañ koy jënde. Loolu mooy lan? Ñu amul doole ëpp nañu doole rek. Loolu rek moo fi nekk. Waaye li ñuy liggéey, bu ñu ko doon jënd nañ ko war a jënde, kon ab coono du am. Ay moom soo damaa dem Touba fan yii bu yàggul rek, mu wàcc di jënd xaal. Comme ma fekk mooy jaay xaal, benn Tanzanie la, Tanzania. Mu jël benn ay xaal la jël def ci benn taabal di ko jaay. Man sax damaa yaakaaroon ne ab sénégalais la, waaye itam ma gis mu ne ma man Tanzanie la, waaye olof lay wax de, olof. Muy jaay xaal. Ma ne ko liggéey bi def man ma alhamdulilah rabbil alamin, maa ngi ciy gis bu baax a baax. Te Tanzanie la bokk dëkku Sénégal. Te loola ñun dañ ko xeeb, te ma ngi am lu mu yóbbu ci ay njabootam. Li fi nekk ci lu ñu war a liggéey bëri na de. Basaab bii maa ngi njëkkee gis benn ci benn supermarché ci Milan. Ma dugg ci benn supermarché, xam nga sachet yu ñuy jaay, ma gis ci benn sachet nekk basaab lañ ci def, basaab ci lañ koy jaayee xaalis bu ne gàññe la. Nga xam ne loolu mën naa jënd kilo basaab. Kon ñoom da ba tey ñoom dañuy jàpp ne ñun daal africain yi daal bu ñu am dara, loolu dong la def. Waaye ñe suñ njiit la, suñ njiit ñi la. Bu ñu amoon fayda, bëgg Sénégal, bëgg seen réew, kon li ñuy jaay, li ñuy bay dana ci mën a jëriñoo. Dama gis benn bitim réew, benn Ivoirien mu ñëw ci cafetière bi jënd benn café. Nga xam ne café bi ni ñu ko jaayee mën na 1000 francs. Muy xultu rek ne lii nga xam ne bu doon suñu réew tey nangami kilo la, ma ñëw fii dama jaay benn kaas lii. Loolu daal kan moo ko teg? Kan moo ñu ko teg? Suñu njiit. Kon amaguñu ay njiit bu tey. Ñii ñu baax ñu bëgg réew mi, bëgg seen askan, amaguñ ko ba tey nag. Xam ne kan lañ ko am. Waaye bu ñu ko amoon, kon lii ñuy liggéey dana ci mën a jëriñoo. Liñ fi war a jëriñoo bari na de. Ku bay ba noppi, bu fekkee ne bëggoo dem fenn, mën ngaa boo xëyee nga ut sa matt teg fee, wala nga boob teg fee, wala doonte kàdd sax nga ut ko. Kàdd fi mu nekk seer na lool. Dakar buy lu ci nekk seer na. Boo ko dajee bu ko dee boo ko yóbbu Dakar, xaalis bu ne gàññ ngay am. Ah, ngeen baal ma àq nag, fa tabaarakallaahu, li jox Baye Mansour mu eggale. Waaye daal li fi nekk ci li ñu war a jëriñoo bëri na de. Waaw, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf sëñ Mansour, am na solo lool. Bala ñuy dem ci question yi, xam naa dafa am ku ma fi yónnee benn question. Xëy na mën nañu jàpp ne bokkul ci kii bi, mais amuñ droit bañ ko tontu. Muy ahamun saqakun xalaun yasu. Dafa am lu ngeen di tuddee ilmul asrar. Cheikh Al Hadj Malick moom tuddewu ko lool, moom ilmul asrar la ko tuddee, xam-xamu ñu bon. Dem leen ci Kifaaya, moo ko wax de. Boo ko yëree ba gisoo ko fa, ba Kifaaya jeex gisoo ko, kaay poñe ma. Dafa am lu ñuy tuddee naxt, yett ci arab. Mi ngi mel ni sabxala, qaala subhanallah, xawqala qaala la hawla wala quwwata illa billah, haylala qaala la ilaha illa Allah. Soo ne ahamun, alif gi dañu ne allahu lañ ci tënk, hakabir gi mooy alhaadi, min gi mooy malik wala malik, muy ahamun. Saqakun, siin gi mooy salaam, xaaf gi mooy qahaar, kaaf gi mooy kaafi. Noonu nga koy jàppe ba xaraf yi jeex. Ñoom ñu di ko sikkar 1111. Gis nga nii may waxtaane ci sharia bi, ilmul asrar, mun naa cee waxtaane lu ko raw.
Lu ëpp na nag, ëpp na.
Say jëkka diisun, say jëkka diisun, mun naa la ko tàmbaleel ca bopp ba ci 28, ci 28 fan ak juróom-ñett, nga xam ne day nekk 1848. Mais xam-xam yooyu, mag ñi bañ ko daan def, ñoom dañ ci daan jaamu Yàlla te xamoon nañ la ñuy tekki.
Mais fii ñu bari léegi gars yi dañuy bind aw kayit rek jox la ko, la ko jox sax boo ko décortiquer mënu koo décortiquer, mu di la ko jox ay talaasim, xamuloo lan la, mun nga ci sikkar ba génn ci diine te du ko yëg. Kon ki ko doon laaj mu ngi noonu. Bu ko defee Ibrahima, ñu dugg ci question yi. Ñun bi ñuy jàng Shamsul Maariful Kubra ak li ñuy wax mujarrabaat, am na yeneen yoo xam ne doo ko tudd, lu demee ni Asaarimul Battaar fi taxaddi li saxara al ashrar, téere bu mel ni Wiqaayatu Naasi min al Jinni, amul luñ ci mënta def. Mënoo indi xaatim buñ la mënta décortiquer te soxaluñu, amul. Nii ñuy waxtaane ci sharia bi dañ la ko mën a jëlale masala par masala, boo ñëw ñu wax la fi mu déparé. Mooy lu ñuy tudde xisaabul jummal, dañ ko daan tudde jummalul suxra ak jummalul kubra. Xaraf wu ne ñu wutal ko lettre. 14 ñu tudde ko xuruf nuuraniya, mooy xamariya, 14. 14 xuruf zulmaniya, mooy ñi nga xam ne naan dañoo bëgg liggéey lu bon. Ibrahima di dem, kon loolu ngeen yow ko foofu.
Barakallah. Kon ñun ndaw yees yi, muy la jeunesse, ak ku fi nekk, kenn ku nekk am nga ab pàcc ci waxtaan bi nga yóbbaale ko. Ku ci amul métier, góorgóorlu ci am métier. Waaye li Sëriñ Mansour tëjee léegi, état daf ci am part de responsabilité, parce que baykat bi bu bàyyee ba pare, matière première lay am. Au lieu que état transformé ko fii, jaay ko fii, dañ koy exporter, jaay ko en Europe, ñu importé waat ko, indi ko ci dëkk bi, mu jaayee ko lu cher. C'est-à-dire dañ koy jaay bitim réew njëg bu yomb, waa bitim réew transformé ko beneen produit, jaayaat ñu ko suñu biir lu gën a cher. Looloo tax baykat yi fii dañuy bay, waaye dañuy gën a lool.
Duñ ci gis seen bopp.
Ok, bu ko defee kii nee na dafa ñëw ci julli ak juma.
Bu ko defee dañuy limité 55 la ñu am nii. Lan ngeen ñuy may 15 minutes mu doy, nga xam ne bu ñu amee 21 h 10 ñu arrêté. Ñu leen koy ñaanal te Yàlla tax, parce que nit ñi dañuy noppalu ji. Xale yi dafa naa xam Mansour da ngeen fii def gàmm de, wala xam nga war ngeen a noppalu ji. Di noppalu booy woy wala ngay jàngale, di noppalu daf ciy baax. Di lekk léeg-léeg ndawal, waaw, di naan ndox, di lekk fruit, waaw.
Dégg ngeen.
Boo sonnee noppalu.
Ok. Mais si jullit àjjuma dafa ñëw, fekk na imam xutba ba pare. Ci premier rakka bi raw ko, mu ngi deuxième rakka bi avant muy fasu dugg si ne bokk na ci julli gi. Mu ne ndax day ànd ak imam pare rek julli tisbaar wala nu muy def?
Déedéet, comme rakka bu mujj bi fekke na bi imam di jàpp ci ay bëti óomam di rukkoo, moom fekke na rakka. Kon am na benn rakka. Kon moom bu ilimaan sëlmalee rek day jóg indi benn rakka daal di taaye sëlmal. Am na juma, du julli ji tisbaar.
Kon ñi ne boo fekkewul xutba jumaa te amoo juma, kon loolu wérul.
Wérut.
D'accord.
Taxawal tuuti. Ku la ko mën a wax ne ko nañu indil ñun fu mu sax ci téere. In kunta mudda'iyan fa dalil, wa in kunta naqilan fa sahih. Booy toxal da ngay toxal lu wér. Bu ñëpp ne dafa ñuul nga ne dafa weex, fexeel ba wan ñu lu wan ne dafa weex. Amut.
Xutba ci lango ajam.
Waaw.
Lim fi ñëw bari na. Defoon nga ci benn waxtaan.
Audio boobu di ba tey laaj nañ ma ko. Audio bi man dama la woo pour jot la pour sànni ko. Laaj nañ ma ko Belgique, France ak fu nekk. Def naa ci audio boo xam ne ku ko déglu bu la Yàlla taxee jóg da nga gindi ko. Xaw ma nag bu fekkee par parloo wala la nga xamoon bu nit defee lu wuuteeg loola rek yow nga ne baaxul. Àggaleel sa question.
Mu ne xutba ci lango ajam, ndax sa jumaa dina wér wala du wér?
Xam nga ñun toujours dañuy wax naan xutba ci wolof, da nga naan comme lii mu wax, da nga naan xutba ci làkk bu dul arab. Làkk yépp ci dugg, pël, joola, soninke, mandenke, et cetera. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla daf ko yónni muy ab arab, mu yónni ko ci ay arab, muy xutba ci arab yi di làkk arab. Léeg-léeg nga dégg gars yi benn waay naan la yonent bi dafa déggoon làkk yépp te waxul lu dul arab. Loolu wérul. Yonent bi ñaari baat lañ mas a gis yu mu wax ci làkk bu dul arab te éthiopien la. Bu ngeen demee ci téere bu ñuy wax at-taratibul idaariya daa ngeen ko ci fekk. Su ko defee nag yow mi nga xam ne da ngay def xutba ci làkk, ñi nga xam ne ñoo ne ci jumaa ji, ña fa ëpp làkk ba ñu dégg mën nga ko ca def. Waaw, ñooñu fan lañ layee?
Ñoom dañu ne wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi li yubayyina lahum. Ay alquran dañu ne imam bi day wax ak nit ñi, na wax ci langue bi ñu dégg ngir mu leeral leen ñu xam li ñuy wax. Ñooñu foofu lañu sukkandiku di def beneen ci beneen làkk bu dul arab ñu def ci xutba. Am nañ fu ñu sukkandiku ci aaya ba ci Fass Touré yi, ci aaya boobu lañ sukkandiku di ko def. Ngiru Malik ñoom ne laa budda an takuna arabiya. Ngiru Malik ñoom ne xutba il faut que mu nekk arab. Ñee lee leen gëm di ko def, yow lii nga gëm di ko def, jeexul. Waaye boo bëggee wax ne ñee lañu wax wéru te sukkandiku ci aaya, foo koy teg? Te yow li nga sukkandiku wax la phrase la bu ñu bind ci arab, su ngeen demee fu ngeen koy fekk? Ci risaala wala déet? La budda an takuna arabiya Mansour, loolu la bind. Ngay nekk ci ngiru Maalik nga sukkandiku ci, waaye nag bul ci sukkandiku ne ku def beneen xutba ci bu làkk bu dul arab du wér. Déedéet, tegewul ci xam-xam. Atam bi mu fi xewee, Alaaji Moustapha Guèye moo teewaloon Sénégal ca congrès ba. Ba ñu demee ba ñu waxtaanee ba sottal, lu ñu wax dañu ne réew mu nekk jumaa ja ña fa ëpp ci ay nit, imam ba mën naa def làkk ba ëpp ca seenu làkk xutba ba. Ñiy wax naan ñaari xutba yi dañuy remplacer ñaari rakkaay yi, su ngeen demee ñaari xadis a ci ñëw. Benn xadis bi dafa ne julli jumaa julli boppam la, bokkul ak tisbaar dara, ba ñaari rakkaay yi ñaari xutba yi di ko remplacer. Xadis boobu Seydina Omar moo ko solo. Ku ci am ci yéen tafsir bu ñuy wax Qurratul Jalaalayni, Qurratul Aynayni ala tafsiril Jalaalayni, docteur Mouhamed Kanaan moo ko def. Boo demee ci suratul Jumaa ci tafsir ba da nga ca fekk xadis Seydina Omar boobu. Li tax ma di la wax tafsir bi, damay bañ nga dem ci beneen téere doo ko fa fekk xadis bi mu indi ko. Donc kon mën na nekk, bu ñu waxee mën na nekk mooy dagan na, néewuñ force la. Il faut que yow miy wax ci sharia nga xam terme bi ngay wax lan la, baat bi ngay wax lu muy tekki. Léegi nag yow bu fekkente ne jumaa ji koy def doyu la, mën nga faa bañ a jullee. Waaye nag bul wax ne ci sharia wérul, parce que kon yow li nga wax amul fu mu tege ci sharia. Wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasuli. Ndax leer na ci topp?
Ok, kii mu ne ci maqibul asaf mooy ci wàllu laab lay wax. Ne dafa gis ci benn téere boroom xam-xam di kilifa bu mag ci réew mi, ku ñu doyloo itam, mu ne dafa bind ci téere boobu ne loolu su dalee jullit bi du waral cangaay.
Loolu moom njuumte la. Benn fi may njëkk a tàmbalee mooy kilifa gu mag. Xam nga ñun li ñuy jàppe kilifa, l'islam moom yoonam nekkul ci kilifa. Waaw, l'islam moom li mu xam borom xam-xam la xam, xamul kilifa. Say boo nga am fanweeri at. Abdullah ibn Abbas toog nañ yonent bi di laaj benn laaj, mu xam ko, mag ña fa ne kenn xamu ko, kenn tontuwul. Yonent bi wax ko, mu ne ko xamoon naa ko de. Mu ne ko xam-xam amul ndaw ak mag, lu teewoon nga wax ko. Kon l'islam moom xamul lu ñuy wax kilifa wala ci aw askan wi la bokk, bu waxee ci diine kenn du ko dindi, déedéet. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf daan wax ci diine, Seydina Omar ñëw taxaw ci kanamam ne li ngay wax fu mu tege. Te pourtant bu yonent bi jógee mu ngàbbal koy dàllam, waaye nag lim leen di wax moom danañ xam fu mu tege. Loolu mu wax nag wéru moom, su ko bëggee wéral nañu indil fu mu ko wéral ci alquran wala sunna. Ndax ilmul usul mooy dimbale nit pour nga mën a xam àtte bi, cosaan li fan la. Masala fiq moo jël caru garab la, am na dat garab gum sax, garab gi benn muy garabu alquran wala muy garabu sunna. Soo xamul garab ga mu sax, nga xam ne yow fiq kese nga jàng, mas yi car bi nga yore noonu rek di wëndeeloo ak moom, xamoo fu mu sax. Loolu mooy ñàkk jàng usulul fiq. Moo tax mu am importance, moo lay wax cosaani atte yi. Masalam fiq mii ngay wax caru garab la, ci garabu hadis gii la sax wala ci garabu sunna alquran gii, parce que ñaari garab yooyu ñoo am. Leneen loo wax ijtihaad la. Kon li mu wax wéru.
Ba keroog mu ñuy indil nag moom fu mu ko teg.
Kon laaj bi mooy ñaari way jencante. Xëy na dana xaw a kii tuuti.
Waaw.
Ñaari way jencante yu Yàlla dogal ñu war a sëy. Buñ demee ba seen ñaari awra laalante rek, cangaay da cay war.
Maghibul xasafa la ñu wax.
Waaw.
Xam nga laalante ak boppu ngóora moom la ñuy tudde xasafa. Bu ngeen demee ci téere yi danañ ko tudde kumra. Ñaari tur yooyu am na ko. Bopp ngóora bu duggee ci pëyu jigéen, borom xam-xam yi dañ ne la bu doon ci pëyu ay pëyu bàyyi ma sax Mansour ku mën a bëgg nit.
Kon moom tamit peut-être déggul waxi sëriñ boobu.
Waaw, mën naa am it mu toxalal ko lu mu waxul.
Voilà, loolu mën naa am.
Waaw, ala dimmatihi.
Léegi kii day laaj mu ne ndax nit mën na génn mànniyu te génn mànniyu bi du caagin muy sangaay war ci?
Comme li ñuy tuddee masturbation, muy wolof di ko tuddee mballu. Mballu mooy ku jëfandikoo loxoom ci ngóoraam ba man yu génn. Borom xam-xam yi dañu wuute ci masala moomu, ñii ne nañ cangaay war na ci, ñii ne waru ci. Léegi nag ixtiyaat muy li gën a wóor mooy cangaay war ci, ndax leer na.
Leer leer na. Kii xaqataay ba mànniyum génn.
Waaw, ba tey parce que dafa am ku ñuy tudde ku yéebéer. Yéebéer mooy ku bëri ndox. Bu ngeen déggee am na fi benn waay boo xam ne da doon wax ci koor gi naan dafa am benn saxaaba bu woor ba ngoon jot mu doge soxnaam. Dégg ngeen ko? Saxaaba bi du ma ko tudd ndax war ma nam ko waxe moom moo ñaaw. Loolu yéebéer a koy waral. Koo xam ne dafa bëri ndox, moo tax dañ la may ci weeru koor. Waa ji dafa woor bu weeru koor ci digg bëccëg, mu ñëw fekk soxnaam woor, muy ku yéebéer ndoxu man yow àgg ci doomu guraam foo xam ne su génnul dana toj, amul benn moyen bu mu ko génnee lu dul seen soxnaam, dañ ko koy may. Ndax lor la ad-daruraat, fa man iturra gayra baaxin wala aadin fala isma alayhi ida daqa tasa. Leer.
Waaw, kii mu ne xam naa ne bii moo ci desoon, bu fekkee ne amul yeneen yu ñëwaat.
Waaw, yi ñëw.
Ah.
Mooy bi nga ko laaj léegi.
Ban ci?
Fan la nit di génnee mën yu te du sangu?
Waaw, te càngaay du ca war.
Xam nga yooyu ci la bokk, xaj Mansour bi ma doon wax léegi, mballu nga xam ne mooy ku jël ngóoraam def ci loxoom di ko foye ba ndox génn, moom la ñuy wax mballu. Xam naa baat bi yéen mooy moom ndax leer na.
Masturbation rek.
Mooy masturbation ci tubaab. Mun nañ ko defee loolu, mun nañ ko defee machine, comme léegi gars yi wutal nañ koy machine ak leneen ak leneen. Mooy maanaam daal nit ki fexe ba man di yoom génn ak lu mu ko defee te du ci sëy la ko génnee. Ndax leer na ngoog.
Mais masturbation ku cay def dana am bànneex bu muy yëg ba man bi doo ko génn.
Waaw, léegi nag loolu moo tax yenn borom xam-xam yi ne cangaay war na ci. Moo tax man bi may tëj dama ne ixtiyaatan li gën a léemtu. Boo demee masala yi, soo gisee borom xam-xam yi ne ixtiyaatan, dañu naan la def lii moo gën a wóor. Naam, lan ci indi nga beneen masala muy ndax dagan na. Ñu ngi doon wax ndax cangaay war na ci, yow génn nga foofu léegi ndax dagan na. Li ëpp ci borom xam-xam yi dañu ne daganul. Am na borom xam-xam yu ne dagan na, ñu ne leen lu tax? Ñu ne fadalaat ay ndesit rek la génne. Waaw, soo demoon ci téere bu mel ni alfiqhul waadih ala al-madahib al arbaa ma nga ca leer.
Mooy ki nga xamante ni takku soxna jot na ci moom te munta takk, te li nekk ci ndox ci yaramam bari na, kon man na bu ko aajo dikkalee mën na ko def pour.
Déet, ndax yonent bi jox nañu beneen médicament, daf ne fa alayhi bi sawm fa innahu lahu wijaa. Waaw.
Non, kii li nekk ci yaramam bari na, comme ni nga ko waxee léegi, am na yu muy dal.
Waaw, na woor ba xam.
Ah, bu wooree day wàññi ndox.
Waaw, waaw, ñangeen ak jangeen bu woor kay leneen nekk ci seen xalaat mooy na jant bi so ba ma naan ndox.
Incha Allah, oui.
In huwa illaa wahyun yuuhaa.
Ok.
Dëgg ma.
Ñaari métier yi.
Ah.
Métier yi ñuy wax.
Waaw.
Gën ak bu ci ëpp mucc.
Métier moom bi ci gën mooy bi nga xam ne da nga cay bàyyi xel Yàlla, di ca def lu dagan, moo gën ci métier yi bu mu mën a doon nag. Kenn ku nekk am na métier moo xam ne moo la gën a jubu, sharia du la ko tere bu fekkente ne dagan na ci lislaam nga def ko. Léegi nag métier ma da nga cay sàmmoonteeg Yàlla.
Kii nee na ci laaya ji la tënku àdduna, faalun lima yurid.
Waaw, noppi na.
Waaw.
Borom xam-xam yi dañu ne dogalu Yàlla kenn du ko layee. Ñu ne leen lu tax? Ñu ne la xamuloo lu Yàlla dogal di. Dogalu Yàlla kenn du ko layee. Yàlla li mu bëgg xamuloo ko. Dafay daal di dàqoog li ñu doon wax léegi, da ngay sabablu, waaye coobaree Yàlla kenn du ci aj sa dund, ndax xamuloo ko, xamuloo lu mu bëgg, dafa dépassé bindu xel, ndax yamhu llahu ma yasha wa yuthbit wa indahu ummul kitab.
Jot naa dégg li aaya bi di wax.
Waaw.
Loolu tax mu wax li mu
Loolu mu ne si cee tënku dund. Waaw.
Kon
Waaw, kon nag defe naa, waaw, kon xanaa moom la ñuy tëjee.
Waaw.
Kon moom la ñuy tëjee, waaw.
Mu ne dafa jullee ñaar rakka fajar ci këram ba pare.
Waaw.
Ñëw ci jàkka ji.
Waaw.
Léegi bu ñëwee nag, bu duggaatee ci jàkka ji, ndax day julliwaat ñaar rakka wala day ñëw rek toog comme jullee ko?
Naafila yi dafa am ay façon. Dafa am naafila yu am sabab, mooy nga jàpp ba pare julli ñaar rakk, mooy nga dugg ci jàkka ji, tahiyatul masjid. Ñu ne waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne boo duggee ci, bu kenn dugg ci jàkka toog te julliwul ñaar rakk. Lu wax? Ku julli dugg ci jàkka bul toog te julliwuloo ñaar rakk. Xanaa kon bàyyiwul benn jamono, 24 heures yépp la wax. Jëlal nga tey ñu indi juróom-ñaari waxtu yu ñuy tere ku ci naafila. Bi nga jullee suba ba baa jant bi di fenk, benn ngoog. Jamono bi jant bi di fenk, ñaar ngoog. Buñ demee ba jant bi nekk ci digg bopp, ñaata ngoog? Ñett. Bu ñu jullee takusaan ba baa jant bi di so, ñaata ngoog? Jamono bi jant bi di so, ñaata ngoog? Boo ñëwee ci jàkk ji fekk ñu taxawal waxtu yi ne ci mbooloo mi, ñaata ngoog? Am ñu ci boole bu imaam nekkee ci kaw mimbar di xutba, mooy ngiru Maalik, muy juróom-ñaar. Am ñoo xam ne ñoom dañu ne xadis yonent bi mu waxee ne foo duggee ci jàkk na nga julli ñaari, bul toog te julli wuloo ñaar rakka, dama ciy génne juróom-ñaari waxtu yi. Yeneen borom xam-xam ñëw ne leen ñun duñ ci génne benn waxtu. Ñu ne leen fu ngeen ko teg? Ñu ne bépp naafila bu am sabab soo duggee ci biir jàkk ji da nga koy def. Te moom bi mu jullee ñaari rakka këram, bi mu ñëwee dugg ci jàkka ji, tahiyatul masjid war na ko kon. Déedéet, bu fi waxtu wi xajee nag mën na koo julliwaat, ndax diggante fi nga jullee ñaar rakkaay fajar yi soo ko jullee ñaar rakkaay farata yi ak fi ñuy jullee ñaar rakkaay farata yi dañuy tere ko fi naafila. Borom xam-xam yi ne waaw, bu dee na ñenn ñi, bu dee naafila boo xam ne dafa am sabab, comme da ngaa dugg ci jàkka ji nag, man dama koy def. Ñeneen ñi man loolu lépp du ma ko ci defante. Yonent bi dafa ne boo duggee ci jàkka ji bul toog te julli wuloo, wutalu ko benn heure. Yeneen borom xam-xam di ñetteel bi ñëw ne ñun dafa am fu ñuy jaar ci diggante bi. Ñu ne leen lu ngeen def? Ñu ne heure bi ñu tere ko ci naafila, ñun buñ toogee dañuy def baaqiyaatu saalihaat ñeenti yoon. Hadis nag indiwu ko, borom xam-xam yee ko wax. Subhaanallahi walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar, subhaanallahi walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar, mi ñeenti yoon. Doonul ne mooy remplacer julli gi, waaye da ngay bañ sa toogaay bi neen, ndax baaqiyaat du remplacer julli. Defe naa.
Benn question rek, dama ko fàtte woon.
Waaw.
Xam naa ne li may dal ak li may dal ñeneen bari na. Kii fajar heure bi muy xëy, 5 heures du matin, 6 heures, mu jàpp kurusam di wérd. Bi mu jiitalee wérd ba pare, ñu salaatu. Julli moom barabu liggéeyukaayam la koy defee. Balaa yegg 7 heures wala 7 heures 25. Mu ne ndax suñu salaatoo ba am ab diir, mën na doxal wasifam foofu bu àggee fa muy liggéeyee julli suba, wala day bàyyi ba yegg julli suba pare doo ko wasifa foofu?
Léegi masalam tariqa la wax. Bi mu waxee wird rek wala wasifa, tariqa dugg na. Jiital mën nañ koo def, moo xam wird la wala wasifa. Borom xam-xam yi ñëw werante ci ndax bëccëg mën nañ ci jiital, jiital ci guddi. Ñu ne guddi de moom ñun ñëpp d'accord nañ ne mënees na cee jiital.
Mooy wird bëccëg nga indi ko ci guddi, parce que sikkaras guddi moo ëpp yoon sikkaras bëccëg. Loolu ñoom ñëpp d'accord nañ ci tarixa bi. Ñu ne waaw, léegi nga jël sikkaras guddi, mooy sa wirdu guddi, nga indi ko ci bëccëg. Am ñoo xam ne dañ ne d'accord ci, da ngay wàññi sa yoon. Am na ñoo xam ne dañ ne manu na. Ci diggante maam Cheikh Omar, Cheikh Mahamadul Hafiz, su ngeen demee Maodo indi na ko ci Fakihatu Tullaab ak yeneen i téere, Miftahu Saada al Abadiya, al Jayshul Kafil ak yeneen i téere. Léegi nga ne moom day liggéey, da doon jiital. Bi muy jiital ba yegg si la ñuy salaat, bi muy àggale wala déet waxoo loolu?
Jiital na wérd ba pare ñu salaatu.
Ñu salaatu. Da nga may foofu. Gis nga ñun dafa am problème bu ñu am. Xam naa gars yi dañ ne Mansour xanaa tey yaram dafa tàng. Gis nga ñun léegi, gis nga ñun mën nañu jàng téere yi ba mu jeex, mais bu ñu ñëwee di ko jëfe, fi la problème bi di nekk. C'est différent entre théorie et pratique. Muy jàng ak jëfe. Salaatu fan la war a ne? Noddu yeete la. Ñun fii ñu koy def warta nekk foofu. Mooy noddu gi lan nga wax? Asalaatu xayrun min an-nawm. Asalaatu yoolu julli xayrun moo gën min an-nawm ci bànneexi nelaw. Du loolu nga wax? Loolu kay nelaw a taxoon ñu di ko wax. Buñ ko defee, ki war a yeewu yeewu, ki war a waaj, ki war a def nangam. Nga ñëw ba gaa yi toog ci biir jàkka ji naan asalaatu xayrun min an-nawm.
Yàlla na ma Tiwaawan nodd gu ñu nodd dañ ciy boole asalaatu.
Loolu la Maodo tëraloon. Fi laa jëm si woon nga sàqami sama lay. Su fekkente ne yéen a ngi koy def nag, mooy nodd yëpp dañu ci def salaatu xayrun mina nawm. Bu njëkk da nga ko ci def, ñu mën la tolérer bu ñëw nekk ci. Waaye bàyyi ko ci bu njëkk dañ ko farataale woon, dañ ko sunnaale woon, nga ñëw ba ci mujj gi nga soog a yegg, loolu juutal la. Léegi bi ñuy salaatu ñun lan la ñuy jàpp? Mooy waxtu yi jot na wala déet? Gaa yi lu ngeen di jàpp? Ah Ibrahima, luy fajar waxtu wi? Ñaar rakkaay fajar ak boo ko sëlmalee rek, boo koy julli rek yaa ngi ci biir waxtu wi wala déet? Gaa yi ñëw leen ak seeni téere. Ñaar rakkaay fajar yi boo koy sëlmal rek yaa ngi ci biir waxtu wi wala déet? Moo tax yenn jàkka yi da ngay gis buñ koy pare rek dañuy laaj taxawal. Ibrahima, ndax yaa ngi may dafa mel ni
Xam nga jàkka yi dafa am benn calendrier bu ñuy indil chaque jeudi.
Ñu dem, waaw.
Ñu ne semaine bii kat, jeudi ba vendredi bi, waxtu julli ci heure yi lañ ko tënk.
Dëgg la.
Ñu ne tey fajar gi 6 heures 18 la ñuy salaatu.
Waaw.
Comme niñ ko waxee léegi.
Waaw.
Ñu ngi julli 6 heures 33. Entre 6 heures 18 ba 6 heures 33 man nga fi julli sa ñaari rakkaay fajar.
Waaw, léegi nag ñaar rakkaay fajar yooyu boo koy sëlmal rek mën ngaa julli suba. Lenn il faut ñu tàqale ko. Montre bii ñu yore ak jant bi ànduñ. Jant bi moo jiitu montre bii nga yore. Yow bi ngay wax fajar jot na ci montre bi, fekk jot na ci charia bu yàgg. Montre bii ñu ngi ko daté ci li ngeen di wax Greenwich, muy GMT. Benn ligne la, boo jàngul géographie, almul falak, mënuloo ko xam. Montre yi ñu ngi koy réglé ci montre bu ñuy wax Big Ben, ma nga ca Angleterre. Par 100 at lañ koy réglé. Bokkul ak doxu jant bi. Loolu moo tax ngeen gis sëñ Hadi ñoom defar ay montre yu ànd ak jant bi. Boo demee Fass, ku ci dem Fass mooy loolu ñu rëdd. Boo demee Moussa bi ma nga sax Baye Cheikh Mbacke bu sa man téere bi mu defaree jantam bi, bi mu defaree montre bi mi ngi ak man. Donc kon léegi yow waa ji dafa jiital wir doom wala wasifa ba pare ñu salaatu. Kon moom jiital na ba àggal wala àggalu. Léegi nag yow nga ne waaw, ndax day bàyyi julli farataam ba dem fa muy liggéey, du loolu nga wax wala déet?
Déedéet, mi ngi ko fekk ci yoon, ci oto.
Bi muy jiital ci oto la ko fekk.
Ci oto la ko fekk.
Waaw.
Bi mu paree xool na montre am, xam ne salaatu nañ.
Kon dañuy wax ne julli jot na.
Waaw, julli jot.
Dañ jàpp ne julli jot na.
Julli jot na.
Léegi ñu ñëw.
Mu ne ndax mën na xaar benn diir teg ci wasifa, su yeggee bureau fa muy liggéeyee daal di julli suba.
Foofu bu fekkente ne ñi nga xam ne dañuy wax ne julli ci oto dagan na, day julli ci oto. Borom ad diinul xaalis wala irshaadul xalq ila diinil xaq indi na julli ci oto. Ngiru Maalik lu ngeen wax? Mënees naa julli ci bato wala déet? Bato ci fu muy daw?
Ci ndox.
Ndox fu mu nekk?
Ci suuf.
Nga ne léegi bato mën nga cee julli, mënoo julli ci oto, foo koy teg? Te oto di daw ci kaw suuf direct.
Ci erreur de.
Man xam-xam laay wax, waxuma fi nit ki fat. Su dee ku gëm loolu la, mu julli ci oto. Su dee koo xam ne moom àndul ci loolu, day dem ba àgg mu julli, ndax leer na.
Kon day dem ba àgg mu julli doo ko wasifa.
Waaw.
Ok.
Leer na.
Leer na.
Kon defe naa ne mën nañ ko yow foofu, Ibrahima, parce que bu ñu ko toppee rek nit ñi itam dañuy noppalu ji, ndax subaa ngi fi te xam nga des na. Donc kon mbokk yi, mu ngi noonu, Magar feggu waa Yessi, lii doomu jar na ñu daje. Waa Yessi, defe naa ne yéen ziar bi yéen a ci ëppale. Xam nga bu doon ci biir mbooloo mi corxo corxo ji, teewlu bi du mën a am. Mais bu dee nii ñu toogi nii, lu way gàtt gàtt xel dana am loo ci mën a téye, loo ci mën a capter, mu mën la jariñ ba déwén ak jàmm. Kon bu ko defee, pour bañ a guddal rek, wala ko sëñ Mansour di leen ndokkeel, di ndokkeel la jeunesse de Yessi ci cette belle initiative bi ñuy def ak seen contribution yi ñuy def pour que bëgg rek ziar bi am njariñ, nit ñëpp mun ci jëriñu, waa dëkk bi, ñi fi ñëw ak ñëpp. Bu ko defee loolu moo waraloon waxtaan wi. Ñu ngi jégalu bu baax nag sëñ bi ak njaboot yi, jigéen ñi, jigéen ñi kenn du ñoom. Waaw, bu ko defee diine góor rek moomu ko, góor ak jigéen a ko moom. Yàlla bu muy wax lu ne day wax Aadama ak Hawa: uskun anta wa zawjukal janna. Waaw, ihbita, wàcc leen yéen ñaar, udxula, dugg leen aljanna yéen ñaar. Kon nag nañ ci bàyyi xel ne jigéen ñi ñoom it ci lañ bokk, surtout jigéen joo xam ne ba nga cay toll amuloo jot ga. Kon da ngay dabaatal foo déggee lu baax, da ngay dem, koo gis mu di la tette ci sa diine, déglu ko, ci sa tariqa, ci sa mbokk ak leneen ak leneen. Kon nag ngeen jéggal ñu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bu defee bala ñoo kii rek, ñu jekkal taxawaayu julli doog a ñaan, incha Allah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Fa tabarakallahu. Lii de jar na ci ñun lu toll ni billet bu ñuy war a demee fii ba Makka. Liñ fi wax lépp leer na, tege na ci sariya. Yal nañ ko dégg te am sensu jëfe ko. Jërëjëf Hadj Mansour, barakallahu fii. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen ñaanal Yàlla. Lii daal Yàlla nekk suñu muur. Bëgg nañ, kontaan nañ. Jërëjëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Di jaajëfal aussi waa Baol Média. Baol Média ñu ngi ko defoon en direct léegi ci réseaux sociaux yi ak seen Bande FM. Ñu ngi leen di jaajëfal. Daaw ñoo fi nekkoon, ren itam ñëwaat nañ. Yàlla nañ yàgg ñëw, duñu fi fekk. Incha Allah, Yàlla yokk seen chaîne de valeur bi, def ko ay auditorium yu kawe kawe, incha Allah, bi jaaxi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee ñu taxawal julli doog a ñaan, incha Allah.